Waaw, gis nga, waaw, wàccaay, waaw, ñu ngi ci kawam rek. Waaw, ndànk-ndànk rek, waaw, ñu ngi ci kawam rek. Benn benn client yi, waaw, ñu ngi ñëw moom benn benn rek. Ñu ngi ñëw benn benn. Dëkk bi, waaw, mi ngi taw feexe ndànk-ndànk rek. Fii moom, waaw, am nañ ci yaakaar daal. Waaw, am nañ yaakaar na affaire yi moom dina taw feexe quoi, incha Allah.
Waaye nag yëf yi ibbi nañu tey, commencé nañu, ñu ngi dundee yaakaar. Incha Allah dina baax, Yàlla baax na. Marché bi daal ñu koy gisee nii, bu soobee Yàlla ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na si Yàlla def barke ak xéewal, te ñi fi ñëw ñëpp Yàlla na fi waay indi rek, Yàlla na jeex ak jàmm. Ba waaye ni ngi ndànk-ndànk nag, ñu commencé di ñam ndànk-ndànk. Xam nga na woon fa woon rek, da ngay commencé di ñam waxtu wii nag, ndax fit yëf yi day tournaaga finaar ba di dikkagul, des na, ñu ngi xaar si kanam.
Waaye nag kelkeleegut daal, waaye nag am nañ ci yaakaar. Yàlla baax na, Yàlla na mel nam daan mel rek, incha Allah.
Kon daal yëngoogul ni ngeen koy xaaree?
Non, yëngoogul daal, mais dina tane, incha Allah.
Clients yi nuñ def?
Clients yi génn guñ nag, xam naa dañuy xaar dimanche bi rek luuma bi.
Mbaa yi ngeen yor cherul rek?
Non, ñun suñuy bagage cherul, yor nañ bagage yi xale, yor bagage yi mag, yor yu baax daal.
Yu baax.
Pour événement bi.
Nu mel?
Ah, sant Yàlla rek, di ñaan fekke rek ak tal ak xéwal yu yaatu rek. Sa borom jàppandil ñëpp rek ay xéwal.
Ana clients yi?
Clients yi ñu ngi ñëw nànk-nànk nag, ñu ngi ñëw nànk-nànk ci cuuraay yeeg ñoom seen, xam nga yaa ma gën a xam tabaski. Gars yi faaw ñu préparé seen borom kër yeeg yooyu, parfum de chambre yaa ngi fii, cuuraay yu neex yaa ngi fii, ak yeneen ak yeneen, chemise yeeg yëpp, darab yeeg lépp a ngi ci biir daal, yaa ma gën a xam daal.